أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaara, di balu ak tey baal ak, di ñaan borom bi bale muy sunu boroom, borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb dellusi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miin a àndee ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, te tey di nekk sunu fukkeelu daje. Tey mooy sunu fukkeelu daje. Fukkeelu daje bi nag dañuy dugg suuratul aadiyaat. Suuratul aadiyaat mooy saaru dawkat yi. Waaw, saaru dawkat yi. Waaw, saaru dawkat yi, ñi aay, ña aay ci daw. Waaw, wala jur goo xam ne dañoo aay ci daw. Saar wi mooy téeméereelu saar, sànceem saar. Saar wi mooy téeméereelu saar. Bu jugee ca kaw di wàcc, saar wii ñuy dugg muy suuratul aadiyaat mooy téeméereelu saar. Kon bu ñu nee alxuraan 100 saar la ak 14, kon téere bi 14 saar moo ci des mu jeex insha allah. Saar wi borom bi jalla jalaaluhu dafay giñ. Waaw, dafay giñ ci lu ci njàmbaar lay giñ, ci ak njàmbaar. Waaw, bu ñu sharxa ngiñ mi mooy Yàlla mi ngi giñ tey ci njàmbaar. Waaw, ci njàmbaar. Bu boobaa nag am na fu mu ko féetale, waaye kon ku képp ku defum njàmbaar goo xam ne lu bon nekku ci rek, ngiñ mii tey sa njàmbaar googa day dugg ci ngiñ mii. Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala di giñ. Yàlla giñ ci ay fas yoo xam ne dañoo mën a daw. Waaw, boo demee ci téere loxa yi danañu waxe waxin wu demee nii. Waaw, Yàlla yi giñ ci fas yoo xam ne yu mën a daw lañ. Waaw, fas yoo xam ne bu ñu jaaree ci tali, jaar ci ay xor, maana boo leen séenee guddi, seen weya bu kosatee xeer ya, ferñeent dafay génn. Waaw, fas yuy teel a jóg, waaye nag ay jàmbaar nekk ca kaw, dugg ci mbooloom xare, di xare, di xeexal islaam. Nga xam ne boo leen séenee pënd ba jóg, lu pënd ba lëndëm lëndëm, dañuy xuus ca biir pënd ba, ànd ak maanaam fas ya, fas yaay xuus ànd ak jàmbaar ya, ñu yor seen jaasi ya di xeex ak noon ya. Yàlla ni njàmbaar googu, njàmbaar googu nag ci laay giñ. Waaw, loolu moom njàmbaar doo nga ko mën, ak njàmbaar la, moo tax Yàlla giñ ci. La muy giñ nag lenn dong la, ma nga ca kanam. Lenn képp la sunu borom jalla jalaaluhu di giñ, te am na yum ca at fa, am na yum ca tofal, waaye lenn tax borom bi jalla jalaaluhu di giñ. Kon saar wi Màkka la wàcce. Saar wet ay aayam 10 aaya lañu ak benn. Kon suuratul aadiyaati, saar wi mooy saaru way daw ya, maanaam dawkat ya, te ay fas la ci jublu. Bismillaahi, ci turu buur bi di Yàlla lay tàmbalee wax ji ak jëf ji. Arrahmaani, Yàlla muy xéewal képp ku nekk ci àdduna. Arrahiimi, Yàlla muy yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Kon bu neexee ñu ne borom bi nee na bismillaahi mi ngi tàmbalee kon ci turam moom Yàlla. Arrahmaani, Yàllaay wax ni man mi nga xam ne maay xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahimi, man mi nga xam ne maay yërëm ku ma neex ci àllaaxira. Yàlla nee na wal aadiyaati, maa ngi giñ ca fas ya di way daw ba seen dënn ya di yëngu. Waaw, dabxan ak yëngu. Waaw, mooy fas wa nga xam ne ma ngay daw, nga dégg muy xop xopi. Waaw, dënn ba di def noonu. Waaw kay, dënn ba di ko def mu mel ne dafa am lu ñuy yëngal te fekk yëngaluñ dara, waaye njàmbaaruk fas waak yàgga daw ak xel ya moo ko def noonu. Waaw, moo tax mu ne wala aadiyaati, maa ngi giñ ci fas ya nga xam ne ña ngay daw ba seeni dënn ya di yëngu, dabxan ak yëngu, te mooy xob xob ja ngay dégg. Fal muuriyaati, nga xam ne ña ngay xusi xat ca xor ya, xat xan ak xusi, maanaam ñii di wax kos, ñi naan xusi. Almet gi da ngay xusi, boo xusee mu ni tay, noonu ñuy xusee almet, noonu la seen weye di xusee xor yi. Bu ko defee nga seen muy tàkk, ferñeent ya di génn. Moo tax mu ni fal muuriyaati, ah, maa ngi giñ ci ña nga xamee seen weya ña ngay xusi xor ya, xat xan ak xusi ak kos. Fal muxiiraati, dellu gën ca ña nga xam ne ñu ngay lokki lokki subhan ci suba, mooy fas ya teel a jóg, jóg heure julli, maanaam ñu jóg julli tege ca yoon wa lokki. Waaw, fal muxiiraati subhan, ñuy lokki, baatub lokki, ki nga xam ne ma nga ca kaw fas wa, jóg suba teel dem jàkkaarloog benn noon, duma ko balam yoroon mu jël ko andi, ñu ne kii li mu def dafa tudd lokki. Waaw, ku weddi Yàlla nga jàkkaarloog moom ba duma ko, alal jam yoroon nga nangu ko andi, loolu mooy kii dafa lokki. Yàlla ni fal mu xiiraati, maa ngi giñ ca way lokki ña, fas ya teel a génn ànd ak jàmbaar ja, jàmbaar ja xeex ak yéefar ba ba duma ko ba nangu alalam ñëw te def ko suba teel. Yàlla ni maa ngi cay giñ, loolu njàmbaar la. Yemuñu ca, nee na ba muy dem sunu borom nee na faasar na ñu jeqi. Waaw, ñu jeqi. Waaw, gis nga, faasar na ñu jeqi, jeqi maanaam jëri, jeqi bihi ca palaas ba mu nekk, mu jeqi fa naqaan ab pënd, poussière, nga xam ne fas wi buy daw boo séenee gannaawam poussière baa ngay jóg, mbooloo mu mu jëm poussière baa ngay jóg. Te bu demee loolu du ko teree dugg, ba tax na fa wasat na mu diggu. Waaw, mu diggu, diggu, waaw, diggu, dugg ba ca biir. Waaw, fa wasat na, waaw, fa wasat na mu diggu bihi ca poussière boobu, maanaam pënd ba, mu ànd ak pënd ba diggu nekk ca biir la bëgg a wax. Fa wasat na mu diggu bihi ca pënd ba jamaan ci mbooloo, fekk mbooloo mu bari, mu ni sarax seen biir, boole poussière baag yépp, rocci jaaseem di xare. Jàmbaar jaa ko def di ànd ak fas wa. Yàlla nee na ci lii laay giñ. Lim giñ lépp nag mooy lan? Lim fi wax yépp ni maa ngi ciy giñ, li muy giñ borom bi jalla jalaaluhu ni lenn la, mooy innal insaana, naka doomu aadama bi, laka nuud, weddi waa kon la, li rabbihi, ñeel borom. Dañuy def taqdim, innal insaana li rabbihi laka nuud, nga ni innal insaana, naka doomu aadama bi, laka nuud, weddi waa kon la, li rabbihi, ñeel boromam. Loolu benn la ci fireen yi de, waaye moom la doomu aadama ku mën a weddi Yàlla la, ndax Yàlla da koy wan ay lay yu leer, wan ko lu kenn du laam-laamee, mu jóge ca nekkaat ci li ko neex. Loolu mooy ak weddi Yàlla. Yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi laajoon nañ ko lan mooy kanuud. Waaw, Yàlla ni innal insaana li rabbihi la kanuud. Doomu aadama nag la wax. Am ñooñ dañ koo firee yéefar bi, innal insaana naka yéefar bi, ndax al insaan fu mu ñëwee rek ñaare la cay topp, moom du gën ñu askanale ko ab jullit. Waaw, aha, qutilal insaan, jàng nañ ko, qutilal insaan maa akfara. Waaw, ñëwoon na ci tafsiru daaw ba, mi ngi noonu.
Kallaa innal insaana la yatxaa, ñëw na ci tafsiru ren bi, romb nañ ko moom bu yàggul. Fii mu ne innal insaana li rabbihi la kanuud. Waaw, doomu aadama daal kanuud la, ñu ne weddi waa konu sunu boroom la, weddi waa kon la, mu yomb lool. Waaw, ñu nag ni déedéet, ñu ni baatu kanuud dafa lamb lu bari, dana firi koo xamante ni dafa iñaan, mën naa firi koo xamante ni dafa nay, mën naa firi koo xam ne dafa soxor. Te feeñ na ci xadiis yonent bi salawaatullaahi salaamuhu alayhi, bañ ko laajee alkanuud, yonent bi salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi jàngale ko ni alkanuud maanaam ki nga xam ne moom la ñu tuddee kanuud, weddi waa kon bi ci ñenn ñi. Waaw, man yakulu waxdahu, xanaa kon nay gi ñu doon wax ñëw na. Yeneen saa sallam nee na alkanuud man yakulu waxdahu, koo xam ne buy lekk moom kese mooy lekk. Waaw, moom kese mooy lekk. Waaw, moom kese mooy lekk. Waaw, alkanuud alladi yakulu waxdahu, moom kese mooy lekk. Moom daal bu génnee bëgg ko ko may, buy lekk kenn du ko jege. Yéen saa sallam nee na kooku mooy alkanuud. Kon nay gi ko ñenn ñi firee ñëw na. Wa yamnau rafdahu ay ataahu, maanaam kenn du laal alalam it. Waaw, kenn du laal alalam. Am na ñuy wax wa yamnau rizqahu, kenn du laal alalam. Waaw, wa yadribu abdahu, soxor ga ñëw na, te ku mu yilif dootoo am jàmm, ku mu yilif da lay xaw laa rey, mi ngi noonu. Kooku mooy alkanuud. Yàlla nag dafa giñ ni al insaan la kanuudun li rabbihi. Ñu ne nag loolu kat jékkul ci jullit waay. Kon innal insaana naka yëfër bi la kanuud, moom de wedde waa kon la li rabbihi ñeel boroomam. Waaye boo ko firee soxor mooy noonu, boo ko firee nayit muy noonu, ndax yépp ñëw na ci xadis yonent bi salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Te wa innahu naka doomu aadama, damir ji dellu ci doomu aadama, am na ñu ko delloo ci Yàlla. Wa innahu naka doomu aadama bi la shahid, aji seede la ala zalika ci loolu. Mu te xam na ko fële nee na innal insaana, fii dafa ni innal insaana li rabbihi la kanud wa innahu ala zalika la shahid. Waaw, dafa ni innal insaana li rabbihi la kanud wa innahu ala dalika la shahid balil insaanu ala nafsi basira. Ok, Yàlla nee na doomu aadama bi gën a xam boppam, ku ne yaa gën a xam sa bopp ku dul yow. Wa innahu ala dalika la shahid, moo gën a xam lépp. Yàlla nee na doomu aadama bi lu mu def xam na ko. Wa innahu ala dalika la shahid. Ñi ko delloo ci Yàlla nag, wa innahu mooy naka sunu borom, ala dalika la shahid, ñi delloo damir ji ci Yàlla dañ ni Yàlla xëy te fekk na loolu lu doomu aadama bi def Yàlla xam na ko. Waaw, ñaari sens lañ koy firee. Kon lu doomu aadama bi def rek mu xamal na ko boppam, waaye lu doomu aadama bi def Yàlla xam na ko. Moo tax ñu jël damir ji delloo ko ci doomu aadama bi. Boo firee juumuñu, ñi nga xam ne dañoo jël damir ji delloo ko ci Yàlla ba tey juumuñu yépp. Noonu la wa innahu ala dalika la shahid. Kon damir ji dellu ci Yàlla muy Yàlla, lu doomu aadama bi def rek Yàlla xam na ko, waaye doomu aadama bi lu mu def xam na ko. Mi ngi noonu. Wa innahu te naka moom doomu aadama, mu delluwaat moom ci doomu aadama, la shadiidu ku tar la li hubbil xayri, waaw, ci bëgg yiw, ñu ne bëgg alal. Boo ko defee al insaan ji nga xam ne yéefar la, li hubbil xayri ñu firee ko bëgg alal. Bu dee doomu aadama nag bëggu yiw, doomu aadama ku bëgg lu baax la, ku bëgg alal la. Muy loolu. Wa innahu naka doomu aadama bi la shadiid aji tar la li hubbil xayri ci bëgg alal wala ci bëggu yiw. Bu dee ci yéefar bee nag bëgg alal rek nga koy mën a firee, ndax yéefar bëggu lu yiw. Yàlla ni waaw, gannaaw bi lii lépp amee nag mu xuppe. Yàlla nee na afalaa yaalam, moo xanaa dafa xamul moom daa doomu aadama bi ni isaa bu'thira, saa bu ñu jeqee, bu ñu dekkalee, jeqi génnee, maa fil xubuuri, lépp lu nekk ci biir bàmmeel. Waaw.
Lépp lu nekk ci biir bàmmeel. Ñu ne maa fil xubuur, lenn lu ne fa mu nekk mooy bàmmeelam de. Waaw, ñi wax ne maa fil xubuur boo ko firee ci bàmmeel, dëgg la, ki nga xam ne dafa faatoo ci ndox ne ca biir ndox ma, ndox maay bàmmeelam de. Ki ne feneen ku fu waay mën a nekk tëdd fa di xaar Yàlla dekkal rek, foofa sa xabru la. Moo tax afalaa ya'lamu isaa bu'thira maa fil xubuur. Yàlla nee na xanaa doomu aadama bi dafa xamul lii daal, xamu ko, xanaa daal lii daf ko réere, su ma jeqee ba ñépp génn. Waaw, maa fil xubuur wa xusila maa fi sudur, amaleef ba tey li ci dënn yi. Waaw, li ne ci dënn yi ci ngëm, li ci ne ci weddi, Yàlla nee na ma xam lépp. Loolu daal doomu aadama bi xalaatu ko wala xamu ko. Te Yàlla nee na lu ñu bari bari, lu ñu bari bari, lu ñu niroo niroo niñ leen sàkke woon, inna rabbahum, naka seen borom boobu, waaw, naka seen borom yawma isin bisub keroog la xabiirun aji dañ kumpa la bihim ci ñoom. Yàlla nee na kenn du ma ump, ñéppay teew, kenn ku nekk ma xam ne yaa nga ne, waaw, ku ne ni fàng, kenn du nëbbatu ci man. Inna rabbahum, naka seen borom yawma isin bisub keroog muy yawmal qiyaam la xabiir, Yàlla nee na aji dañ kumpa laa. Waaw, dañ kumpa ak bañ kumpa nag bokkul. Doomu aadama mën naa bañ kumpa, bañ lu ko ump, waaye Yàlla moom moo dañ kumpa, moom la dara mënta ump, kon moo dañ kumpa. Mu ne inna rabbahum, naka seen borom yow may sin bisub keroog la xabiir aji dañ kumpa la bihim ci ñoom, kenn ku ne Yàlla dana la yaa nga noonu. Kon saar waa ngi noonu, suuratul aadiyaati, ñi ngi ci fukkeelu aaya bi ak benn, foofu la saar wi yem. Di saar wu tàng jër nag niñ koy waxee. Dañuy wax ne saar yi ci suuf moom da cee bari, bu dee saar yi ca kaw alquran, saar yi gën a gudd, xissa yi moo ci ëpp, moo li muy nettali ay xissa moo ëpp. Waaye bu dee saar yu gàtt yi, ñaari xissa yi bariwu ci, waaye nag tàngoor waa nga fa. Waaw, wax ju tàng jër moo fa nekk. Waaw kay, Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.